La man damay dem dugg ci benn oto bee ndax yow nga mën a taal, xam li ma wax.
Mais oto bële pour nga jotaat ko dina métti.
Mooy garaaw garaaw bi nag.
Nii nii yoon bi day xam.
Barki Seydina Muhammad, tëj leen seen kër yi, ngeen indi xale yi ñu màggal si, te ngeen ñëw màggal si. Dëkk baa ngi fees dell, te boo leen ñëwee Touba màggal si ngir Yàlla war a sóoli, amul topp kaa, amul dara. Boo leen ñëwee dee leen suivre li màggal gi wax. 3 fan la, yàggul. Boo leen ñibbee Ndakaaru bu altine ñu delluwaat ci kaay. Boo bëggee màggal, màggal ci jàmm, bëgg a màggal màggal gu neex, boo dikkee ngir Yàlla war a sóoli, bul topp benn kaa.
Li sama yaay laa koy.
Féexalal sa bopp, fob sa téléphone, concentré wu ci màggal gi, di xool bernde yi, di xool sëriñ si, di xool jumaa ji, noppal sa cerveau, nekk ci leneen. Boo ko defee di nga noppal, di nga am màggal gu mucc ayib. Waaye boo bëggee di màggal boole tàngooru Touba ak di topp kaaye ca Ndakaaru da ah.
Mooy tax nga am li nga bëgg ci màggal.
Waaw kay, pour nga am li nga bëgg ci màggal gi. Man nag conseil la bu ma ñu génn ma ci.
Da nga naan ñàkk dundu kaa ak a neex.
Billahi wallahi wal azim.
Ñàkk dundu kaa, nekk ci li Yàlla gërëm, nekk ci li Serigne Touba gërëm, loolu ak a neex.
Billahi.
Loolu bi nu ñëwee Touba fan yi nga xam ne kaawunu, dugguñu ci problème bu jàmbur, dugguñu ci dara.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Nit ci liggéey Serigne Koy door a xam.
Billahi.
Ces lutteurs là.
Alxuraanu karim moo tax xol yëpp a seet.
Xol yëpp a neex.
Sama xol bi di bag bagi barke alxuraanu karim. May dund Yàlla, jàpp, julli, jàng xasida, jàng alxuraan, dem ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi.
Billaahi.
Moo tax fi mu toll nii ni ngi bag bagi rek.
Ñun maanaam ñun duñu mer.
Ñoo ngi bag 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 bag.
Buñ la laajee demal jëli nit ñi nga xam ne si maanaam ñoo gën a heure ci àdduna, ñëwul ba ci ñun nga jàpp nu. Ñun dañoo heure, dañuy kef, dañuy reetaan, suñu xol yi jàmm rek moo ci nekk ak bég. Waaye biñ dikkee Touba nag daa gën a yokk, ndax biñ ñëwee Touba gis Serigne Touba li ko Yàlla defal, gis kilifa yi fu ne nit bàbbi koo fa ñëw. Boo dikkee sukkuraam joxe addiya Serigne Mountakha borom mbég meeg taar mi, boole koog di ree ak jàmm ju bari ji balay si Yàlla na Yàlla guddal fanam. Nga génn fa gis Serigne Bass Abdou Khader mu toog toogaayu baayam ba, toog fi ko Serigne Mountakha teg di de wéye ay ndigal. Nga génn foofu dugg kër Soxna Baali Muntaxa mu bernde la, teral la ba nga tedd. Nga génn foofu wërbatiku jël penkub jumaa ji, dugg kër sëñ Abo moom Serigne Fallou, génn fa dugg kër Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad. Dama ni jàmm ngi Tuubaa de, barke Seydina Muhammad, jàmm ju ne dut du taara ngi fi.
Juumoo de.
Te jàmm ji ne fii, képp koo xam ne ñëw nga bëgg koo dund, lii tax nga dund ko mu neex, concentré wul ci màggal gi. Ku la tooñoon baal ko ci màggal gi. Ñaari wujj yu bokk kër ci màggal gi jiboo leen, bokku leen ndey, bokku leen bàyyi. Bu leen nangu sax ab géwal ñëw di wax kii lu baax bàyyi kii, parce que yéen a bokk seen jëkkër, te seen jëkkër màggal gi da cee def ay millions, bëgg ci lan ngërëmal Serigne Touba. Kon loolu seen borom kër bëgg, bu leen ko ko xañ. Ku ñëw ci kër gi na yamale ñëpp, na wax ñëpp lu baax, bul wax kii lu baax bàyyi kee, mbaa nga noppi. Gis nga gémmiñ boo ci wax da nga ci wax lu rafet, bañ ci wax luy blessé doomu aadama.
Li sama yaay laa koy.
Wax buy blessé baaxul. Wax boo xam ni boo ko waxee mu lor nit, gostu ne war nga koo daw. Te def say bernde, woo say traiteur, daj say million ci màggal gi, lépp revenir zéro, mën naa ñàkk. Serigne Touba kat ak pay la am, ku ko lebal guddi mu fay la bëccëg. Màggal gi lu ci waay def ren, bu déwénee di nga gën a yokk. Doo def ci màggal gi mukk fukk, bu déwénee 20 tëla amul. Waaye lay waral loolu nag mooy da nga koy def ba nuppi, boole ko sa waa kër dimbali la ci loolu. Waaye ñaari nit bokk jëkkër, bu màggal Touba jotee ngeen di defante. Bu tisbaaree nga sangu ji, solu ji puudaru, xëlamu puudar ñëw taxaw. Bu 17 heures jotee nga xëlamu puudar ñëw taxaw. Bu 20 heures jotee nga xëlamu puudar ñëw taxaw. Bu 22 heures jotee nga xëlamu puudar ñëw taxaw. Bu màggal gi jeexee nga ngunu ngaana, lu ko fi jar? Màggalu Serigne Touba gii, képp koo xam ni tappatel leen ma live bi, partagel ma ko. Réseau bi daa baaxul.
Réseau bi moom normal, sànq bi may live sax day dagg si man. Moo tax nit ñi buñ ko activé.
Tappatel leen ma live bi, partagel ma ko. Dama partagé. Tappatel leen ma live bi, partagel ma ko. Tappatel leen ko mu egg mu dem.
Lan mooy lii? Mor Issar wàcc na oto, mi ngi ci do, mi ngi dox. Ñun dañoo dugg suñuy oto. Iso ngi nii sama ginnaaw, dañoo sonn. Li ci def, dañuy dugg suñu oto ba jub jannatu, ba paase jumaay Seex Béthio, doo koy wàccaat. Waaye lii may wax, damaa bëgg na ci ñëpp bàyyi xel, ndax damaa bëgg képp koo xam ne ñëw nga Touba, boo ñibbee rek nga am ci yool bi. Barke Serigne Touba Mbacke, yoolu màggal gi yéene naa ci ñëpp. Te borom kër yi dañuy sonn, dañuy jël ay millions yu bari def ko ci màggal gi ngir lan? Bëgg ngërëmal Serigne Touba. Kon yéen jigéen ñi, bu leen leen ko yàqal, bu leen leen ko yàqal. Nit mënt, borom kër mënta jël alal ju bari investir ko ci màggal, ay jigéen ñëw na ci kër gi di defante. Géwal bu ci dem ci kër jàmbur, soo mënta wax lu rafet, noppil, bul am fooy féete, bul am koy faral, waxal ñëpp lu baax. Mbaa nga toog. Booy joxe addiya, joxal ñëpp, soo ko mënul nga toog. As gor day yamale. Borom kër yi, li ñu def ci màggal gi dafa bari, te lépp Serigne Touba leen ko jaral. Kenn jaral leen ko kuru Serigne Touba. Kon nag jigéen ñi, jàpp leen ci. Yéen ñi dal si ci biir kër yi jàmbur yi, yéen it, yéen ñiy dal si ci kër yi, da ngeen a màggal si, waaye lijjanti si woo leen kër gi. Seen yoon nekkul ci kër jàmbur, seen yoon nekku ci. Lekk leen, naan leen, ñu bernde leen, seen heure ñibbi jot, ngeen takk seeni wëlis ni mott ñibbi, bañ a lijjanti dara ci kër jàmbur, ndax seen yoon nekku ci. Ñaari fan yi màggal mënoo cee lijjanti kër jàmbur. Kon boo dikkee maandul. Gan day yem, gan du yeewi ay bëy, gan du fayub làmp, gan du tëjji bunt, gan du tëj bunt, gan du fayub la, du génn te tàggoowul. Gan day rek de. Am na gan ñoo xam du ñu wàcc ab lal, dañuy ñëw rek ni béexab di dal dikk ca digg lal ba, du ñu wàcc lal bi. Am na gan ñoo xam du ñu génnum néeg, am na gan ñoo xam du ñu génnum saal, am na gan ñoo xam du ñu jug fi ñu toog, am na gan ñoo xam du ñu yëkkati pot, am na gan ñoo xam du ñu lal, du ñu lalli, du ñu la defal dara. Gis nga nit soo dikkee ci këram màggal si, gis mu def ci ay millions, defar këram ba mu rafet, boo xëyee, boo sañsee ba rafet, jàppal ci liggéey bi, jàppale ko ci liggéey bi, jàppaleen ci liggéey bi. Waaye ñëw ci kër jàmbur, boo yeewoo suba, yàkkamti nga fajar jot ba nga sangu, daa def say sinap, summeeku teg, daa di soonuwaat tëdd. Bu midee nga jug soluwaat sinap, daa di tëdd. Bu tisbaaree nga jug soluwaat sinap, daa di tëdd. Bu 18 heures nga jug soluwaat sinap, daa di tëdd. Waa kër gi, li ngay sol ñoo ñëpp ci yam, ci vidéo yi rek lañ koy gisee, ndax yow boo soloo doo génn. Waa loolu ban façon màggal si la? Ah, loolu ban façon màggal si la? Ban façon màggal si la? Yow da ngaa màggal si, ñëw nga, tabarkalla macha Allah, waa kër gi dalal nan la, génn nañ seeni néeg jox la, wàcc nañ seeni lal jox la, jox nañ la commande télé bi, jox la commande climatiseur bi, ba pare nga lay nëbb sa bopp. Boo solo duñ ko gis. Yow kay màggal si woo, da ngaa défilé si, moon ngaa toog Ndakaaru. Ba pare boo leen di màggali, da ngeen jënd wifi, da ngeen jënd connexion bu day. Wifi kër gi mënta jël lu ëpp 30 personnes, waaye ku ni salaamaaleykum li jox ma code wifi bi. Bu bonetee nga ñëw ni code bi wifi bi doxul, wifi bi bañ na, wifi bi day bañ, ndax wifi daa am nombre de personnes bu mu war a jël. Climatiseur bi des fois du sedd. Li tax du sedd, climatiseur daa am nombre de personnes bu mu war a jël. Il faut ñu ànd ak compréhension ci événement yu mel nii. Benn nit mënta tëdd ci ab lal ci màggalu Tuubaa, benn nit mënta tëdd ci ab néeg ci màggalu Tuubaa. Lal bi ñëpp ciy tëdd, mat la yi ñëpp ciy tëdd. Booloo boobu ak dajaloo boobu ak yërmande googu, loolu mooy màggal gi, loolu mooy màggal gi.
Ubal.
Loolu mooy màggal gi. Booloo boobu ngeen di booloo, dajaloo, yaa ngi dégg, di kaf, di reetaan, di jaamu Yàlla. Bu heure julli jotee, ñu nodd ci kër gi, woote julli, ñëpp génn, ñu taxawal julli. Te ngeen di jàppale waa kër gi ci togg yi, dee leen jàppale waa kër gi, dee leen génn néeg yi, génn leen saal yi, Dem leen ci waañ wi. Lal sax ci dimbal la bokk. Ba pare, beneen chose, yéen traiteur yi traité ci màggal gi, na ngeen wut loolu nga xam ne mooy tàngal lekk gi nga xam ne lu sedd. Yéen traiteur yi nga xamante ni yéenay dressé ci màggal gi, wut leen sondel yooyu nga xam ne lekk gi du sedd. Waaye lekk boo xam ni 6 heures du matin nga koy commencé lal, 11 heures midi lay pare, nga teg ko fa, ku ne ñëw vidéo dem, ku ne ñëw vidéo dem, ku ne ñëw vidéo dem, bala ñu koo lekk 13 heures jot wala 14 heures. Loolu teguwul fenn, mu sedd guy. Te ki la jël fay la xaalis bu weex tàll. Wutal ay sondel, lekk gi di sedd guy, di tàng jër, minute bu ne muy tàng jër, lépp nekk à chaud, lépp na nekk à chaud. Li ngay exposé mooy li nga exposé, waaye da ngay bàyyi yoo xam ni moom ngay saaf di indi. Yooyu ngay saaf di indi, maanaam traiteur yi, gis naa traiteur yoo xam ni, pour ne pas faire de la publicité, ñoom dañuy indi li nga xam ne exposé li nga xam ne moom lañ mën a lekk ci lu gaaw. Léegi ña nekk ca waañ ma di saaf di indi, di saaf neemi di indi, di saaf yu tàng di indi, lépp day nekk à chaud. Waaye jël lépp jal ko benn place, ku ñëw photo wu vidéo, nii de lañ def màggal Touba validé, ngay ngay validé, muus muus validé, ŋaas ŋaas validé, xuus xuus validé. Après et après exposé bi rafet na, dëgg la, waaye yow mi koy lekk, hygiène de vie bi, hygiène bi, l'hygiène avant tout. Te yow traiteur bi ñu fay la xaalis bu weex tàll, te Touba dafa tàng. Touba dafa tàng, te ki nga xamante ni moo la fay xaalisam bëgg na nit ñi lekk ba suur, am satisfaction ci lii nga xamante ni si moom la jël def ci alalam ngir mu taaru ba pare nit ñi am envie lekk ko. Waaye ay ginaar, ay pigeon nga saaf ko 2 heures du matin, mu jëm suba ci 11 heures wala midi ci tàngoor wi ci Touba Mbacké. Est-ce que loolu yow mi yow sa bopp boo koy jox nit ñi ñu koy lekk, est-ce que yow di nga xam ni ñii li ñuy lekk am na hygiène wala amu ko? Dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg, waxtaan wax dëgg sala. Comme que traiteur mënta ñàkk, yow traiteur bi nga xamante ni si yow lañ jël ngay def, ngay traité kër gi, nga war a def dressé kër gi, fexeel ba nga xamante ni na nga def lu yam, li ci des lépp na nekk ca ginnaaw, ngay saaf di indi, mu nekk à chaud, nit ñi di ko lekk muy tàng jër.
Xaaral ma woowaat la.
Mais da ngay gis, da ngay dem ci kër, barke Seydina Muhammad, dañuy teg lekk gi di ko xool, di vidéo, di ko xool, di ko vidéo ba 14 heures ñu ni ndékki li, ñu ngi ndékki. Imaginel pigeon nga saaf ko 2 heures du matin, war koo lekk suba.
Ubal.
Comme que jële ngeen fi tufe pomme de terre, jële ngeen fi macaroni, jële ngeen fi misu bu tàng jër, jële ngeen fi xëy suba rek bëccëgu màggal nga def mburoog beurre, def ay croissant, def mën ak tufe pomme de terre, dana la ko nit ñi lekk ba dagg, mu tàng jër bees tàq. Comme jële ngeen ko fi, li ngeen fi indi, fexe leen na ngeen ci def seen gént lay kattan. Borom kër yi dañuy def seen xaalis ba mu doy, ndax bëgg gan ñu kontaan, bëgg gan ñi bëgg.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na. Ñëwul de, ñëwul de, ñëwul de.
Borom kër yi, barke Seydina Ahmed, ay millions la ñuy dépensé ngir bëgg lépp baax. Kon yéen ñi nga xamante ne yéenay traiteurs yi ñuy jël, lii c'était juste pour rek dolli leen rek, dama leen di dolli kese, ndax ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen, da ngeen di liggéey. Waaye nag naaru góor loo ko wóolu wóolu du tee nga boo koy dàq nga dóor ko ne ko andi. Waaw, dama bëgg rek pour ngeen gën a vigilant ci loolu, parce que gars yi ay jàmbaar lañu, te yëfi chaque année day gën a yokk. Màggalu Tuuba chaque année lépp day gën a yokk. Ku la woowoon daaw di nga def traiteur valeur 2 millions, ren bu la waxee daan defal 4 millions. Léegi nag kooku fexeel muy am satisfaction ci.
Xam naa lim jegante la rek.
Man naa.
Xam nga kii ñaari dafa jegante quoi, bi mu koy dagg.
Waaw, mis wi ndékki croissant, déggal loolu, Prestige textile, déggal boobu wax. Fruits yi, waaw kay.
Comme li nga waxoon.
Jërëjëf. Fruit bi Fruit bi ñuy exposé pour lekk la wala du pour lekk? Loolu question la bu may laaj. Fruit bi Fruit bi ñuy exposé laa bëgg a xam, pour lekk la wala pour wane, pour photo wu la wala pour vidéo rek yem ci?
Jiitu giléem yi. Nga jiitu leen.
Loolu laa bëgg a xam. Xaal ji niñ koy daggee ba mu rafet noonu, ak xaalu melon ji ak mandarine bi ak mango ji, loolu décoration la wala lu ñu war a lekk la? Fruits de mer yi, gambas bu fanaanee yàqu, fruit de mer bu fanaanee day yàqu. Te ngeen ñëw Touba, li ngeen def Ndakaaru toog di ma seetaan lan la? La ngay def Ndakaaru? Ndakaaru amul dara, ay wax képp ak pollution. Ndakaaru amul dara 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 dara. Ñun moom ñoo ngi Touba. Bu sooba Yàlla, buñ màggalee ba pare den fi def 10 fan, ndax Touba gi jàmm fi ne.
Bu neexee Yàlla.
Bu sooba Yàlla, ñun moom ñoo ngi Touba.
Dëgg la de.
Ndax Ndakaaru amul dara, ay wax képp ba fa am.
Dëgg la de, ay wax kepp ba fa am.
Ay wax kese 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 kese.
Yaani ma.
Yaani ma.
Maani la.
Maani la.
Yaani ma.
Waaw.
Maani la. Yaani ma. Maani la. Yaa ko ko jox, maa ko ko jox. Yaa ma woo wax ma. Yow laa dégg sa audio fee, dégguma ko. Loolu de am Ndakaaru.
Yaa ma yónnee audio yi.
Ñun moom ñoo ngi jaamu Yàlla moom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Am na si ñoo xam ne nag ma pare fitoo wax leen ko.
Waaw.
Dañuy gis di dugg ci commentaire yi, mooy borom xol yu bon yi, mooy ñi nga xam ni seeni ndey liggéeyul.
Waaw.
Ak ñi nga xam ni lu baax la ñuy bañ a gis, ak ñi nga xam ni bu ñu gisee nit di liggéeyal Yàlla dañ ciy dugal seen grain de sel di ci wax yu bon yu salte. Man ñooñu laay waxal. Yéen li leen Yàlla def rek dafa doy sëkk, mën ngaa jubal tout droit. Li leen Yàlla def dafa doy sëkk. Loolu rek doy na mugal. Maanaam yow doo gis kuy def lu baax, doo gis kuy wax lu baax, doo gis nit kuy ànd ak nit ku baax. Ñooñu nag ñaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma leen Yàlla musal ci yéen. Dama ne woon sax duma leen tontu, waaye tontu baax na ci. Parce que léeg-léeg ma yërëm leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla génnee ci leen ci seen xol bu bon boobu. Ñun fi nu ne nii, fi leen mësane te ci la ñuy dee, mooy wax lu baax, def lu baax. Ba ngeen ñu dalee xeex ba nëgëni nag, toog di commentaire, di bind bind yu bon, di bind wax yu ñaaw, ak di ñu naan ay mar nangam, ay di naan yaa ngi dégg di boobu ba nëgëni. Saa bu ngeen seetloo, ñun ñoo ngi gën a jëm kanam. Yéen ngeen di gën di bind seen yu bon, te bu ngeen coupé wut beneen numéro woo ñu ci di ñu ñaan 20 000. Wala di ñu ñaan 5000, naan may leen ñu jënd courant. Déggoo ma de, ba ngeen ñu dalee wax lu bon ba nëgëni, ak di ñu commentaire lu bon ba nëgëni, yéen seetlu leen, ñun mbu munu sol benn yoon duñ ko solaat.
Te muy dëgg.
Mu munu sol ñaari yoon duñ ko solaat. Yàlla di ñu suturaal nag, tabarkàlla, laaw la cet, lépp lu nu bëgg def ko, di teral suñuy ndey, di teral suñuy baay, di teral suñuy bokk. Bu Màkka jotee ñu dem, bu jënd oto jotee ñu def ko. Tabarkàlla, ba pare suñuy soxna bu nu génnee, tabarkàlla, ñu leen di seetaan. Suñuy soxna rafet lool, di ñu gërëm, suñuy yaay di ñu gërëm. Yéen ngeen di wax dëkkee dañu wax lu bon rek.
Bon rek.
Yéen ngeen ñu dëkkee loolu rek. Bis bu Yàlla sàkk ñun ñuy gën a avancé, yéen ngeen gën a yor seeni loxo yooyu di ñu commentaire lu bon chaque jour. Léegi nag, est-ce que yéen maanaam seen wax ju bon jooju seetluwu leen ni yéen moo ñuy jëmale kanam? Yéen seetluwoo leen lool, seetluwoo leen lool. Màggal gii, barke borom Touba, Modou Mbaye li mu indaale ci màggal gii ëpp na 2 million, li mu indaale ëpp na 2 million te jeex na. Lépp joxe dañ koo joxe, dañ koo joxe. Xam nga ku ni ñemee jël 2 million génne ko indigal ko Touba te fas yéene woo ci yóbbaale dara, loolu mooy ça veut dire que ne kon yow ñaata nga dese yow?
Kaay ma yeela nag.
Xaara, xaara ma ñëw, may ma ñëw rek.
Boo paree ma yeela.
Ñaata nga dese? Ba pare boole kook nag ñaw lu 10 ñaw. Xam nga ni lii nii yaa ngi dégg lu bees la. Ñaw lu 10 ñaw, ñëw nag fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Léegi nag loolu may laaj, yéen gis ka jàpp leen ni maanaam yu bon yooyu ngeen ñuy wax moo tax yaa ngi dégg yëf yi di dox. Barki Demba Ndiaye damaa toog ba mu yàgg, am sama benn xarit bu nekk Amérique daal di may woo téléphone ni ma yow ba ngay door a ubbi compte TikTok laa la dalee topp ba na gëni vidéo boo bu ma gis ci yow damay dugg ci commentaire yi di xool sénégalais am ñoo xam li ñuy bind. Waaye ñun ma bu njëkk ba lañ daan bind bindatuñ ko. Man ko bu njëkk ba lañ laan daan bind dañ naan dañ ñeneen nee dañ daan bind rusuma koo wax sax góor jigéen nga. Barke alxuraanu karim. Léegi bindatuñu ko parce que góor jigéen yëpp jàpp nañ leen, ah, ñu ngi ci kaso bi, ah, ñoom ñëpp jàpp nañ leen, ñu ngi ci kaso bi. Te boobu nag ni ñun ñu ngi ni fàng nelafal bay, ñu ngi ni fàng Barke borom Touba, dawunu daayunu numéro ba nu yoroon moom la nu yor, te ni nga toog ci réew mi di def lu baax, di wax lu baax, di gën a avancé. Tee ngeen a noppalu, tee ngeen a ñiy wax lu bon nag laa wax. Yal na ma Yàlla musal ci yéen.
Xam nga, dama lay wax benn affaire. Gis nga ñii commentaire lu négatif du bon ci nit. Billaahi matunu 20 te 80% yi say bokk la ñuy doon yoo xam ni dañoo bëggoon a mel ni yow te bëggunoo mel ni yow. Ñu làqatu seen ginnaaw écran di la saaga. Jàmbur du la saaga. Jàmbur yëpp dañ lay bëgg.
Waaw.
Billaahi wallaahi wal azim, jàmbur yi dañ lay bëgg. Nit xoolal koo gis, am na yoo xam boo ko gisee rek bul hésité, xamal ni mbokk mu bëgg a mel ni yow la te bëggoo mel ni moom.
Dëgg la.
Mu am nu mu doxalee rek xolam bañ, moo tax muy làqatu ci ginnaaw écran am. Gis nga ñii commentaire lu bon, boo demoon ba jàkkaarloo ak ñoom, yow boo leen bokkee si, boo leen bokkee banque, boo leen toog, barke Alxuraan doo bëgg a dend ak ñoom. Ndax ni ñuy mel. Commentaire katu lu bon bu nekk del dugg ci biir compte am nga xool. Boo ko xool da nga xam ne kii tekkiwul dara. Nit ku tekki dara yomb naa xam, waaye nit ñu baax ñi bëgg lu baax, bu nu xëyee suba bu nu biddantee sax dañ ñuy woo téléphone, fu ngeen nekk, xanaa yeewoo goo leen, fan ngeen nekk tey. Ndax ñun Yàlla moo ñu defal loolu. Ñun fu ñu taxaw dañuy wax, ndax ñun li ñuy wax dafa baax. Waxuñu lu bon, saaga wunu, xastante wunu, waxuñu lu ñaaw, defu lu ñuy ñaaw, demuñu fu bon, defuñu lu ñuy tere, toxuñu, naanuñu, defuñu lu bon. Ñun daal xam nga ci lan la nekk, ambiance nekk suñu bopp.
Te kat barke Seydina Muhammad, Modou Mbaye, ba ma yeewoo ak nëgëni, wallaahi lazim, li ma yow sax li nga yow gis nga li ma jot ci appel ak yow li nga jot ci appel ay kilifa. Waa fu ngeen ne du ngeen ñëw sama kër? Maanaam nit ñu baax ñi ñoo ñëwoon, waa fu ngeen ne du ngeen ñëw sama kër?
Xanaa xamoo ni ñun
Allo, waa soxna si, waxal gaaw li ngay wax, damaa ci xaw a jàpp de.
Ñun buñ lay déranger da ngay am problème. Ndax ñun dañuy ambiance rek.
Yaa ngi dégg, man bi ma yeewoo ak léegi, man li ma woo ci ay kilifa ak ay nit ñu baax, waaye yéen fu ngeen ne du ngeen ñëw sama kër? Xam nga daaw ñëwoo leen fi woon. Ay nit ñu baax te mu leer ni ñu naan ndeysaan moom bëggul dara lu dul ñu ñëw ñu ni ça va, na ngeen def spay bay ñu ñibbi, ñu ne am ne 20 000 wala 40 000 paas leen. Mu leer ni la maanaam nit ci lu baax rek ko wóor.
Mu yow.
Ah waaye noppalu leen waay.
Xanaa xamoo ne nitu réseau boo ko bañee da ngay am problème, da ngay bëgg a jël sa téléphone bi sax di ko dóor ci biir, ndax heure boo xëyee da nga koy gis. Moo tax dama leen di conseillé bu leen nekk ci réseau di bañ kenn ci réseau. Nitu réseau boo ko bañee da ngay am problème, ndax chaque jour mu dugal vidéo.
Nga koy xool par la force, mënatoo koo muñ nag, xoola mënatoo koo muñ, nga koy xool par la force nag te mënoo ci dara, nga mën ko, mënatoo koo muñ da nga jekki-jekki daal di koy bindal dooma raam, wala nga di ko doome raam.
Loolu lañ lay wax de.
Wala nga ne ko toppekat bi, wala nga ne ko dem leen liggéeyi, wala nga ne ko dem leen liggéeyi, wala nga ne ko yow yaa ñàkk fayda, wala cam.
Waa léegi nag màggal si leen nag, fu ngeen ne màggal si leen, lan ngeen def Ndakaaru, ñëw leen màggal si. Macha Allah, ba tey rek ñoo ngi nii ci convoi bi nga xamante ni Serigne Saliou Ndigal Thioune moom moo ko def, muy gëléem yi ak nag nga xamante ni chaque année moom lay def, la baayam daan def, ci loolu rek la nekk. Ndeysaan, ndigal li mooy lii muy def, macha Allah, tabarkalla. Ñoo ngi nii si yoon bi, gëléem yaa ngi suñu ginnaaw ak nag yi. Boo leen gisee tax jëluñu ko TikTok, dafa am sécurité. Boo jëlee gëléem yi, jël nag yi, gis nañ yor ay yat, dañuy bannir sa compte. Loolu moo tax duñu gëléem yi ak nag yi ak yëpp mu ngi foofu suñu biir page yi.